Expliquer loolu la la wax.
Bu ma paree.
Parce que xaaral tuuti rek, xaaral tuuti rek.
Waaw, d'accord.
Test ADN kenn du ko def yi Amérique. Sénégal googu njaay am nañu léegi ay fu ñuy defee test ADN fële ca jam ñaajo.
Moo tax ma bëgg laa leeral, xaaral foofu.
Waaw, parce que yaa ne avocat bi moo ne la test ADN bi Amérique lañ ko defee, foofu rek moom fenn moom bu dee moo la ko wax.
Maanaam Médecin bi si jëm boppam bi ne moo def test ADN bi.
Ñëwal.
Médecin bi ne moo def test ADN bi. Médecin bi ne moo def test ADN bi, woo naa ko téléphone bi loolu lépp amee. Ne ko man kat nangam ak nangam, expliqué ko cas bi. Wax ak moom ci test ADN bi. Mu ne ma test ADN mën nañ koo defee fu ne, affaire yooyu ay international au niveau, ma expliqué ko cas bi. Léegi ci la commencé wax, mu ne ma l'essentiel li gën a wóor daal mooy Sénégal amul benn matériel bu ñuy defee test ADN. Loolu médecin bee ma ko wax. Nee na amul benn matériel bu ñuy defee test ADN au Sénégal parce que matériel bi dafa seer te liñ amuñ ci ay clients yu bëri, liñ ko fiy def bëriwut, nangam ak nangam. Loolu la mu médecin bi wax. Appel moom nag enregistré wu ma ko, mais appel bi ma ko woo maa yeeg moom preuve boobu.
Waaw, moom laa lay wax nii. Ku la wax ne que Sénégal amul test ADN fenn. Test ADN am na foofu ca Diamniadio bu ma juumul, am na tamit sax si côté Technopole bi bu ma juumul. Est-ce que sax Institut Pasteur sax duñ def test ADN? Sénégal bu toll ni Sénégal ñu naan test ADN amul fa, ku la wax loolu amul, waxul dëgg. Te Yàlla dogal na ni ñii sekk mbir mi bu doon sax ay borom yaxi rëy la sax ñu ne ñu ngi ko yóbbu Amérique, waaye sama mbokk séeréer yi seen test ADN warul mën a jéggi frontière. Sénégal foofu lañ ko defee. Bu dee sax def nañu, xam naa ne nag defaguñu test ADN bi. Fu mu toll nii benn problème nga am. Parce que sarq bi yaakaar naa ni demuloon instruction. Parce que bu doon dafa dem instruction, du ñëw ñu ne renvoyé nañ dossier bi, ñu naan ñu renvoyé nañ dossier bi. Xëy na flagrant délit lañ ko doon àtte bu ma juumul. Parce que am na délit yooyu def, mën nga tëdd 8 mois, 9 mois, un an, 2 ans ñu doog la di juger. Mais comme saraq dem na ba taxaw, ñu ne suba lañ ko doon àtte, mais xaw ma kan ñëwul, ñu dàq ko, ñu nar ko àttewaat kiiwul, te li nga wax ni amul ay weer ak yooyu, kon loolu mooy flagrant délit lañ ko naroon a àtte.
Maanaam boobu am nay weer sax, maanaam ci commencement bi, xam nga bu ñu la jàppee war nañ laa entendre, xaw ma nu ma la ko mën a expliquer, nga dem tribunal.
Déedéet, moom laa lay wax nii nag. Waaw, da nga may xaar tuuti, da nga may xaar. Man li ma la wax nii lu ma xam la. Gis nga buñ la jàppee, bu ñu jàppee ne dossier bi lu métti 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 la, yow dañ lay sànni si kaso bi ba ay 6 weer, 7 weer, 8 weer, 10 weer wala 2 at. Ñu doog la woo tribunal, juge d'instruction bi di la déglu, mooy beneen enquête. Mais yaa fi wax sànq ne sa raq bi taxaw na, ñu renvoyé dossier bi, mu taxawaat ñu renvoyé. Kon loolu day wane ne que demuloon instruction, parce que mbir mi ba mu amee léegi yàggagul, kon mënu fi dem deux fois ñuy annuler procès bi. Instruction boo fa demee lu mu dee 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 mooy kon gis nga ñoom Pape Cheikh Diallo seen dossier instruction la, moo tax bañ defee gum 6 weer, 7 weer lañ leen doog a woo fan yii. Mënoon nañ jékki-jékki sax def fa at ñu doog leen a woo. Ñii rayoon ay Aziz Dabala ak yooyu, gis nga seen dossier instruction la, toog nañu presque ay un an ñu doog leen di convoquer. Instruction amul un mois, 2 mois ñu doog la woo. Instruction, dossier nekk instruction danoo bëree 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 bëri, moo tax ku si amul sens mun nga toog sax 2 at duñ la woo. Ñi si am sens dëgg mun nga toog nag 7 mois ñu woo la wala 6 mois ñu woo la, waaye instruction mënoo ko tëdd un mois ñu woo la wala 2 mois ñu woo la, amul. Flagrant délit moo mën a am mooy ñu jàpp la police. Buñ la jàppee police wala gendarmerie, ñu jébbal la procureur, ñu ne la dans 3 jours wala 4 jours dañu lay juger. Bu ñu ñëwee di juger la nag, victime bi bu ñëwul wala yooyu, mën nañu renvoyer dossier bi ba muy ñaari yoon, ñetti yoon, bu victime bi ñëwul ñu doog ko di àtte. Mais dossier bu dem instruction moom day def 6 mois, 7 mois, 8 mois, 9 mois, 10 mois, un an ñu doog a jub. Instruction si 2 mois mënuñu ko amal procès, mënuñu ko wutal procès si 2 mois, parce que ba loolu day laajaat beneen enquête, parce que fee police moo def enquête ak procureur ñoo def seen enquête. Mais boo déggee ñu ne instruction, loolu juge bi mooy santaane waat enquête bu bees pour bu ñu daajiwaat ci carton.
Maanaam boobu dafay regguñu booy bi boobu, maanaam booy bi mu ngi ci gendarmerie bi, ñu koy jëlee gendarmerie di ko yóbbu tribunal.
Waaw, buñ ko jëlee gendarmerie di yóbbu tribunal, buñ ko yóbbee tribunal rek, loolu mooy dañ ko déféré procureur. Buñ ko defaree procureur, procureur mën na ñëw jour boobu déglu ko, def ko mandat de dépôt, wala mu njot ko déglu mu def ko retour de parquet, wala mu ne day ubbi instruction mu am retour de parquet.
Ñoo nga ci cas bi, retour de parquet la doon def.
Retour de parquet.
Ñu koy def retour de parquet, di ko yóbbuwaat gendarmerie, di ko indiwaat ba ci troisième fois bi rek lañ ko defeere.
Kon loolu kon da doon am retour de parquet, kon xëy na instant bi instruction la tëdd. Jàppale guñ ko jugement, jugé guñ ko.
Non, mandat dépôt lañ ko def instant bi.
Waaw, bañ ko defee mandat de dépôt, bu dee dañ ko nar a juger, ay mbokkam bu ñu ñëwee dinañ ne sa mbokk bi def nañ ko mandat de dépôt, altine lay taxaw wala talaata. Mais buñ la waxul altine lay taxaw wala talaata wala alarba rek, loolu mooy instruction la tëddi.
Kon instruction la nekkoon kon.
Waaw, léegi bu dee tëdd na instruction, bu dee am ngeen avocat bu baax, avocat boobu mën na jël dossier bi dem gis ak juge d'instruction bi, daa di koy yëgal ne ko sama client bi def na 4 weer wala 5 weer ci kaso bi, dama bëgg nga jublu si dossier am. Juge bi mën na xool, xam na ne kii am na avocat, mu daa di convoqué kooku. Si noonu bu ko dégloo ba pare, avocat bi bu ko neexee mu sàkkul ko pour amal ko liberté provisoire. Juge bi mën na jékki-jékki accordel ko liberté provisoire le temps ñuy taxawi ji procès, wala juge bi mën na gaawal mbir mi. Loolu yëpp tey nag pour nga am ko, faaw nga am avocat. Fii ak amoo avocat, saraq mën na fa noor, nawet, koor fa, tabaskee fa. Faaw nga am avocat. Avocat moo mën a dem di gisi ji juge. Yow sa mère bu demoon du gis juge, sa papa, nga baal ma, bu demoon du gis juge, yow boo demoon doo gis juge. Mais juge bi droit moo ko may muy dem, excusez-moi, avocat bi droit moo ko may muy dem di gisi ji juge bi. Avocat bi nag yoon may na ko mu dem ba ci kaso ba, mu gisi ji client bi. Bu waxee client bi, laaj ko mbir yi nu mu demee, mu déglu ko. Avocat bi si ëllëg si mën na jékki-jékki dem ba ci juge bi. Avocat buy gisi ji juge bi du am rendez-vous, duñ ko dàq, duñ ko def dara. Bu juge bi amee temps rek day recevoir avocat bi. Bu ko recevoir mu ne ko sama dossier sàngam. Juge bi bu xoolee si ay machine am ordinateur dina gis dossier boobu, dina ko ni kii laa bëgg nga taxawal ma si ay dossier am. Bu dee def na fa 2 mois, 3 mois wala 4 mois, juge bi mën na gaawal ci mbir mi, mën na ko wax tamit ne maa ngi ci dossier bi, dafa am yeneen dossier, parce que instruction yi ñoo bëri moom. Wax dëgg fa Yàlla, Sénégal moom kaso yi dañoo fees a fees a fees a fees a fees, ku si nekk ak sa peine. Moo tax ku Yàlla dimbali nga dem tëdd flagrant délit, nga ñëw ñu ne la àtte nañ la lundi wala mardi, ñu tëj la sa 3 mois wala 4 mois wala un an wala 2 ans, loolu moom santal Yàlla. Mais lu gën a bon nga jékki-jékki rek nga ñëw ñu sànni ji la. Buñ la demee rek sànni ji la moom mooy waaye di nga moom da ngay dem tëdd ji foofu, noor fa, nawet fa, lu Yàlla xam doy na. Maa ngi gis di jàllale waale si information, am na ku génn barki dem camp pénal, mu ngi may woo di ma naan kii nu mu tuddati, booy boobu, booy bi nekkoon ci TikTok bi doon def xbet yi rek, ku jigéen ki laa te jàppoon leen drogue, ngeen baal ma, Iman Traoré. Mu ngi naan Iman Traoré mu ngi sax dimbali ma Kaliphone na ma wutal avocat, amul avocat. Donc yéen ay mbokk Iman Traoré, jàppale leen Iman Traoré. Booy tiktokeur yi, yéen ñi nekkoon ci TikTok bi, jàppale leen Iman Traoré xaw ma, parce que am na ko génn kaso keroog, woo na ma, nee na ma inaan Iman Traoré xaw ma, nee na neel Kaliphone nanu dimbali rek, jàppale ñu ñu am avocat, nee na amuñu avocat. Donc nag ay mbokkam bu dee dégg nañ loolu, jàppale leen seen doom avocat. Booy yéen tiktokeur yi ak booy xbet yi, jàppale leen Iman Traoré bu dee sëkk ngeen kook ñoom. Léegi balaa boobu rek, xam naa ni dañ lay bàyyi nga pause tuuti, nga tëj sa micro. Sëñ Pape Mbaye xëy na am na lu mu si bëgg wax, après ñu ñëwaat ci yeneen question yi, après ñu jël Sénégalais yi tamit ñu wax ci seen xalaat.
Est-ce que du ma teg audio femme bi li may jot a résumé audio femme bi maa
Bu dee yor nga ko foofu la neex nga yor ko, bu la neexee tamit nga yónnee ma ko sama WhatsApp, man ma koy teg fii.
Maanaam connexion bi moo jeex quoi, te ci téléphone bi la audio yi ne.
Léegi mooy lan, sa jabar?
Waaw, moom waaw.
Lan nga bëgg a teg li nga doon wax ak moom?
Non, li ma vocal expliqué ma cas bi quoi, pour ngeen dégg.
Waaw. Tegal, tegal, tegal ñu déglu.
Ça va, maa ngi ci jàmm, sant Yàlla bu baax a baax. Waa, ça va, maa ngi ci jàmm, sant Yàlla bu baax a baax. Waa, instant yi sama mbon moo ngi door a feeñ, sama mbon moo ngi door a feeñ de, parce que Ismaïla bii du première fois bi, bii mooy troisième fois ma koy proposé. Troisième fois bi, sama yaay nekku fa woon, Dakar la demoon jouru jàngi ndereb mu nekk le 3 avril. Ma dem ngente toggi fa parcelle yi kaw. Bi mu ñëwee, ma ne ko ceeb bi ma tib añ de moom lañuy reere. Mu nekkoon xaar mu dem marché jënd ci soow, mu dikkee ñu reere ko. Bi mu dikkee, soow ak caagri la ma jëndal ak boisson bu ndaw. Mu ñëw teg ko ci néeg bi ne ma soow maa ngi noonu. Ma ne ko waa soow ba ma naanee soow ma laa gëj a xam fu ma nekk. Ba li amee ba mu paasee, moo woo ko téléphone ne ko Ismaïla, ndax soow mi nga ma jox defoo si dara? Mu ne ma lan la? Ma ne ko ndax defoo si dara? Mu ne ma man intention laa am di jël soow di si def dara di la ko jox. Ma ne ko baax na. Ma woowaat ko bi tabaski waaj, ma ne ko nag sama régal yi gisuma ko, te mu ne ma yow laa fi seqal dara ba sama jëkkër demee ba tey, sama lal bi yow yaa si mos a tëdd. Mu ne ma dinaa la envoyé xaalis nga dem jëndi ji ko. Loolu la ma si tegal. Boobu laa gëj a dégg Ismaïla. Bu fekkente ne du moom dinaa si xam dara, bu fekkee ne moom la dinaa si xam dara.
Yaakaar naa ni yéen a déglu audio bi. Audio bi mooy soxnaam si ëmb ba am doom mooy wax fii. Mais lii moom c'est très yomb. Bu dee waajee ko ëmbal tamit, soxna si dafa ànd pour ñu ëmbal ko, parce que moom ci boppam dégg ngeen ko mu ni waa ji proposé na ko ñett fois, trois fois. Waa naka la sarak jëkkër di la ñëw di la proposé ñetti yoon kaay ñu tëdd, waxoo ko sa jëkkër, waxoo ko sa yaay, waxoo ko say goro ci kër gi? Nga jékki-jékki toog lu yàgg gisoo say règle, nga woo ko téléphone. Kon am nga jot di ko woo téléphone naan gisuma samay règle te yow laa sekkaloon ci lal bi. Kon loolu mooy vraiment nag, vraiment nag, du ma ne damay seetal ko góor ki de, waaye bu ko tëddee soxna si la neex. Waxtaan wax dëgg ca la. Ni ma ko déggee nii, bu doon lu nu forcé la. Hey sëñ Pape, bu siifee foofu dina am solo. Jigéen boo ñëwee fekk ko ci néeg forcé ko, bu ëmbijee sax du la woo, du la woo ba nga koy naan ay dinaa la jox xaalis nga yàq biir kii kenn xamut ba li la woo naan gisuma sama règle boobu ba léegi. Jigéen boo forcé si ëllëg si lay ñëw wax ko sa jëkkër wala wax ko yaayam wala dem police wala gendarmerie ñëw boole la. Mais naka la la góor di forcé nga toog ak loolu, noppeale ak loolu ba dem benn moment gisoo règle, nga yëkkati sa téléphone nga composé woo kooku ne ko: "Allo, man de gisuma samay règle boobu ba léegi, xanaa keroog soow bi daa am loo ci def?" "Déedéet, defuma si dara." Bu dee da ngaa ëmb non sekk moom mën na am sekk nanu, parce que femme bi tamit du yeb bi peeru yeb waa jooju di yëkkati téléphone am di ko woo ne ko xanaa keroog da nga def si soow bi dara. Même bu defoon ci soow bi dara te tëddeewu ko, du ko tuumaal biir bi. Mais y a quelque chose. Ñoom ñaar sekk nañu. Wax dëgg fa Yàlla, ni ma déggee audio bi, sama jàngatu bopp man noonu dof bi, sekk nañu, mais daf leen neex ñoom ñaar ñëpp. Bu dee bëgg nga dégg sama waa ji audio bii moom, sa raq boobu tëdd naag gel bi, gel bi moom la neex, sa raq ji trahir na la. Bu dee waxtaan wax dëgg ca la, comme bu dee avocat bi, comme ni mu ko waxee, sa raq bi dañ def test ADN, feeñ na si moom tëdd na, mais ba muy tëddee tamit femme bi la neex, forcé wul. Fii nag gis nañ fi papa bu tëddee doom, gis nañ fi papa bu tëddee doomu jabar. Kon bu ñu déggee sa raq tëddee na, mën na nekk. Bul jàpp ne mënut nekk, mën na nekk. Sa raq wor na la, mais sa jabar tamit wor na la. Sa jabar moo yombal sa raq pour mu tëdd ak moom. Ñoom ñaar ñëpp ñoo la wor. Bu dee bëgg nga dégg dëgg, man en tant que dof bi, sénégalais yi am xel di dégg, sa raq wor na la, sa jabar wor na la, ñoom ñaar ñoo la trahir. Bu dee bëgg nga dégg dëgg.
Léegi mën naa ñëw, maanaam foofu am na lu ma la ci bëgg a dolil. Maanaam yaay ji moom nee na sama yaay man moom mystique doomam, yóbbu ko ci sëriñ ba muy wér di taxawaalu.
Waaw, non, man
Mën naa teg audio boobu. Audio boobu yor naa ko.
Waaw, bu la neexee nga teg, mais loolu xuloo la entre ay jéeg ak yeneen ak yeneen. Mais man waxu ëmb bi laay wax, waxu doom bi. Tegaatal ñu audio soxna si, sa soxna si fu muy wax léegi, tegaatal ñu audio boobu s'il te plaît.
Yàlla bu baax a baax. Ça va, maa ngi si
Baal ma, baal ma, posal, posal. Dafa mel ni fii xëy na yow da nga ko audio ne ko yow soxna su bon nga, après si la lay tontu ne sama bon yaa ngi koy doog a gis tey, bu ma juumul, non?
Maanaam maa ko ne bet, maa ko ne yow.
Waaw, ku bon nga, bett nga ma.
Bon nga, loolu moom maa ko wax.
Exactement, waaw, baax na. Eggalil, tegal audio bi.
Ndax li nga def nii man bettuma.
Tegal audio bi, tegal audio bi.
Ok.
Baax na.
Parce que Ismaël. Ça va, maa ngi si jàmm, sant Yàlla bu baax a baax. Waa instant yi sama mbon moo ngi door a feeñ, sama mbon moo ngi door a feeñ de, parce que Ismaïla bii du première fois bi, bii mooy troisième fois mu ma koy proposé.
Baal na foofu, kiiwal foofu, baax na, posal foofu, posal foofu, baax na. Bii mooy, baax na, bii mooy troisième fois mu ma koy proposé. Donc c'était des propositions. Donc finalement elle a accepté la proposition ou bien les propositions, parce que femme bee ko waxal boppam. Nee na bii mooy troisième fois mu ma koy proposé. Xëy na première fois bañal na ko ko, deuxième fois mu bañal ko ko, troisième fois lan la ko defaral ba mu nangul ko ko nag? Loolu mooy problème bi. Femme bi dafa nangu, mais sa raq bi tamit moo def. Ci audio bi rek laay jugé ba léegi, Yàlla na ma Yàlla jéggal, mais ñi amee xel ñëpp xam nañu loolu. Tegaatal audio bi ma noppiwaat, après sëñ Pape bu ay jël parole, après nga ñëwaat ci yeneen audio yi. Sénégalais bëgg a woote tamit, après nañ leen ubbi l'antenne bi.
Parce que Ismaïla bii du première fois bi, bii mooy troisième fois mu ma koy proposé. Troisième fois bi sama yaay nekku fa woon, Dakar la demoon jour jàngi rek, mu nekk le 3 avril. Ma dem ngente toggi fa parcelle yi kaw. Bi mu ñëwee Ma ne ko ceeb bi ma tib añ de moom la ñuy reere. Mu nekkoon xaar mu dem marché jënd ci soow, mu dikkee ñu reere ko. Bi mu dikkee, soow ak caakri la ma jëndal ak boisson bu ndaw. Mu ñëw teg ko ci néeg bi, ne ma soow maa ngi noonu. Ma ne ko waa soow ba ma naanee soow ma laa gëj a xam fu ma nekk. Ba li amee ba mu paasee, ma woo ko téléphone ne ko: Ismaïla, ndax soow mi nga ma jox defoo si dara? Mu ne ma lan la? Ma ne ko ndax defoo si dara? Mu ne ma man intention laa am di jël soow di si def dara di la ko jox. Ma ne ko baax na. Ma woowaat ko bi tabaski waaj, ma ne ko nag sama règle yi gisuma ko, te mu ne ma yow laa fi seqal dara ba sama jëkkër demee ba tey, sama lal bi yow yaa si mos a tëdd. Mu ne ma dinaa la envoyé xaalis nga dem jëndi ji ko. Loolu la ma si tegal. Boobu laa gëj a dégg Ismaïla. Bu fekkente ne du moom, dinaa si xam dara. Bu fekkee ne moom la, dinaa si xam dara.
D'accord, merci beaucoup. Léegi leer na. Baal ma rek tuuti. Tëjal micro bi, mu ngi suus. Baal leen ma rek. Après xam naa ni sénégalais yi dinaa leen ubbi l'antenne bi, yéen it ngeen woote, parce que 11 500 personnes, débat bi ñëpp la concerné. Mais si sama xalaat gu ndaw ak sama dofaay, femme bi mu ngi naan Ismaïla bi mooy ñetti yoon mu ma koy proposé. Loolu mooy sànq jaar naa si benn yoon, ñaari yoon ba ñetti yoon. Mu ne ba mu koy proposé beneen bi mooy yaayam, xaw ma dafa demoon Dakar, mais xëy na ñu togg ngoon, xëy na togg bi neexut wala lu mu andi woon si ngénte bi. Waa ji, c'est vrai, andi na soow, parce que femme bi sosul loolu. Andi na soow, andi na cere, ñu lekk. Mais ba ñu lekkee ba pare, foofu la jàmm bi ñëwee, foofu lañ tëddantee. Waajee amul benn intention drogué ko, andil na ko soow. Soow bi lu am la, lekk na soow bi. Ba mu lekkee soow bi ba pare ak caakri bi, foofu lañ toog kaf fooree ba mu tëdd ak moom ci lal bi. Ba mu tëdd ak moom ci lal bi, mën na fa jël ëmb bi. Léegi mu dogal ne ba mu toogee gisul réglam, mu woo ko première fois, wax ko mbaa soow bi dafa woon ci dara. Kon loolu day jàpp ne soow bi, jour ba ñuy tëdd, soow bi mu ko jox mën na am peut-être waa ji def si def dara. Je sais que waa ji def si dara, mais xelam dem na ci soow bi. Benn beneen bi mu ngi ko woowaat di ko ne gisuma samay règle ba léegi te yow laa fi mujj tëdd. Loolu tamit mënu ko sos, parce que waa ji bu tëdduloon ci lal bi, bu tëddutoo nag moom, soxna si tamit du am courage di inventé loo na yaa tëdd si lal bi, parce que tamit mu leen nekk ci kër, mosoo tëdd ci lalu jigéen, jigéen xëy rek jékki-jékki rek ne la yaa tëdd ci lal. Déedéet, loolu amul jigéen bu am fit bi. Mënoon na jékki-jékki ne gardien koñ bi la, wala dawalkatu saret bi, wala maçon bi, wala tailleur bi. Boo gisee mu bàyyi maçon, bàyyi tailleur, bàyyi menuisier, bàyyi policier bi ci koñ bi, bàyyi alkaati bi, jékki-jékki ne yaa tëddoon ci man ak lal bi, waa ji tëdd na ci lal bi. Mais ba muy tëdd ci lal bi nag moom la neex. Loolu sama xalaat la. Sëñ Pape dina jël, ñoom kaay ma jaale jël, dinaa ubbi antenne bi par WhatsApp, appel téléphonique, ngeen woote tamit, ngeen wax seen xalaat. Mais man daal, boo bëggee dégg-dëgg, sama waa jële, man dama lay bëgg rek, incha Allah. Gis nga lii, xoola, yaa ngi Amérique. Li ma lay conseil gum, yaa ngi Amérique, fàtte lii, nga focus sa bopp. Ñoom bu ñu dee ba pare bëgg laa rayaale. Femme bi gàcc jàpp na ko, sa waajile mu ngi kaso. Yow liggéeyal, Yàlla dimbali la nga amaat soxna su bees tàq bu baax, nga defaraat sa avenir. Live si boppam nga arrêté ko. Boo toogee fii nara liggéey, nga toog di traumatisé wu di live, yaay dee rek. Sa avenir mu ngi sa kanam. Xale bu ndaw nga, xale bu tuuti, Yàlla dimbali na la, yaa ngi Amérique, sa dëkk yi gën a baax ci àdduna bi. Góorgóorlul nga liggéey, di denc, di denc, di denc, bul takk kenn ba Yàlla dimbali la ëllëg nga dem Sénégal, nga gis xale bu ndaw bu bees pull, sa mbokk wala ku mënti doon, nga takk ko, nga maanaam moom doom. Lii mu nekk sa ginnaaw. Lii boo si toogee di wax, yaa siy jële ndof, jaratul jël avocat, sa yoon nekkatu si, raxasu si. Man boog en tant que frère, man li laa lay conseil.
Maanaam mun na maa ñëw Californie.
Ñëwal.
Maanaam yow da nga ne maanaam soow mi am na.
Waaw.
Te maanaam dañuy waxtaan.
Waaw.
Ñun ñëpp. Lii, Yàlla xam na ne soow amul.
Déedéet, du laat loolu. Xam Ñëwal, ñëwal.
Non, attends, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw. Maanaam ndaw si moo ko sos. Est-ce que xam nga ne nan la nit mën a toggee ceeb?
Waaw.
Maanaam di tagal ceeb, nit jóge ci ay jàng ak magal.
Waaw.
La wax de ak magal.
Waaw.
Ñëw magal gi déjà ñoom dëkki rek ay 4 kilomètres mot na ko, te jàngi magal googu ay 23 heures, minuit, kuy ñib si. Ku nar dafaan ay minuit ngay ñib si, boo ñëwee doo fekk téléphone kenn di xool. Ba pare boo dikkee, nan la nit mën a ñëwee rek proposer la affaire de sexe, nga bañ. Yow ñu ngi lay wax affaire de sexe, ngay bañ. Bi ngay bañ, yow ci nga ko ne ceeb bi la ñuy reer. Déglul bu baax nag attentivement.
Waaw.
Foofu yaa ngi bëgg a daanu. Bi mu waxee loolu noonu, par exemple ci jour boobu noonu, ci la ko ne booy bi ne ko xaaral ma dem jëndi marché soow kese pour ñu reere ko. Kan mooy reere soow?
Déglul vocal bu baax.
Waaw, léegi mën nga ma baal.
Déglul, xaaral ma ak li, xaaral ma ak li, xaaral.
Waaw, ñëwal.
Mu ne ci la booy bi demee. Bi mu ñëwee, maanaam moom kese, li kër gi bëri nit lépp, la jëlal soow ak caare ak benn butéelu boisson bu ndaw, tegal ko ko néegam moom. Nee na bi mu ko lekkee ci karo yi, ba mu ko naanee, ca la gëj a xam fa mu nekk. Yaa ngi comprendre?
Waaw.
Léegi ci maanaam bi mu ko naanee, maanaam ca la gëj a xam fa mu nekk. Léegi naan na looloon, xamatul fa mu nekk.
Waaw.
Ñu koy violé, nan lay gisee ku yéeg ci lal?
Waaw, léegi balaa ñuy yàggal, nga baal ma. Moom laa lay wax ni dafa neex femme bi. Femme bi alib xaaral tuuti rek frère, dañuy waxtaan. Barke yonent bi, li ma lay wax nii doo ko dindi. Gis nga, femme bi dafa bëgg langaamu ne waa ji daf ko dorogé. Moo tax ma ne la soow bi am na. Soow bi moom la neex. Parce que parfois tamit ñu jox la ceeb guddi, fekk bëccëg bi lekkoon nga ceeb, da ngay préférer soow ak caakri. Loolu ñëpp xam nañ soow ak caakri lu neex la. Yow mën nga ko reere, man mën naa ko reere. Comme boo lekkoon ceeb si bëccëg, guddi nga nar a lekkaat ceeb, da ngay préférer ñu andi la cere ak soow. Mais léegi nag, comme bëgg na ko sosal, si la bëgg langaamu ne cere ak soow bi nga andi dafa am loo ci def. Mais waa ji deful dara si cere ak soow bi. Waa ji sonn na dem jëndi cere ak soow, ñëw na jox na ko ko ba mu lekkee ba pare, joxaale ko boisson bu naan. Jour boobu la ko tëddee. Ba mu koy tëddee tamit moom la neex. Ba mu ko neexee nag, jëlee na si ëmb. Léegi pour bañ a wax mbokk yi man la neex ma jëlee ci ëmb, moo tax mu bëgg sosal waa ji ne daf si def dorog. Waa ji amul dorog, amul sëriñ bu mu si def, amul dara. Waa ji dafa dox comme góor yépp. Jigéen bu soxlaa da ngay dem ba yowmal xiyaam wutal ko lu muy lekk. Boo ko andilee hamburger boo paree tëdd ak moom, boo ko andilee fataay boo paree tëdd ak moom. Waa ji soow la andi, ba mu lekk soow bi ba ne king, mu naan boisson, mu commencé raay tëdd ak moom. Mais femme bi léegi rus na wax yaayam ak papam man la neex ma tëdd ak kii. Moo tax mu koy wutal sos, di ko ne fàttaliku nga soow bi.
Non, Kali, non, Kali, Kali, attends.
Lu leer laa la wax, sëñ bi.
Vraiment nante nga, déglu rek Kali, defal ndànk.
Li ma la wax du
Defal ndànk rek, maanaam yow yaa ngi bëgg a victimiser wu. Gis nga lii, bul foog.
Victimiser wu, man yow laay dimbali, frère.
Non, attends, dama juum ci parole bi sax. Maanaam nga baal ma.
Waaw.
Maanaam tey jii par exemple, maanaam kii bi, vocal Bul fàtte ne 6 mois la ñu def ñoom di toog, maanaam te ñoo la gën a xam ne biir nañ, parce que poser une question: naka la nit mën a biir ci kër 7 mois te yaayam xamul ne kii dafa biir?
bi, waaw.
Boo koy annoncé bo ay hôpital di ko wone. Ñii lii nii dafa nekk lu ñu piégé te dañoo am techniquement dañ leen a conseil.
D'accord.
Parce que
Léegi nga baal ma, léegi nga baal ma, il est 3h11, gis nga 12 000 personnes ñu ngi toog kaabee garaaw. Léegi man sama xalaat laa joxe. Man tamit néew ma li ma wax moo am, man duma tribunal, mais li nekk sama xel laa analyser. Te xëy na am na li ma wax ñu nangook li ma wax. Man it li ngay wax dama la koy nangul. Léegi sëñ Pape Mbaye xëy na moom it am na analyse am. Kaay ma jaale jarbaat am na sénégalais yeneen ñu ngi def demande. Après dinaa ubbi antenne bi par téléphone, nga déglu sénégalais li ñu lay conseil ak nu ñu jàngatee cas bi, parce que cas bi war na àdduna fu mu toll ni. Allez, sëñ Pape, bisimilah.
Maa ngi ko romb ci benn live, defe naa démb xaw ma, ma gis ko muy expliquer. Après bu mu nee Amérique la nekk, ci la ma cas bi intéressé, ma toog déglu ko. Mais cas bi dafa xawul leer trop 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 trop. Am na daal des non-dits, waaw, parce que benn lay rek pàq la. Moom moom ñëw di expliquer li xew ci digganteem ak jabaram, di wax lan moo xew, mais tamit dégg guñu jabar ji, donc du ñu mën a juger à 100. Mais ni ma déggee, ni ma jàngatee cas bi mooy moom waa ji dafa am lu ko metti. Li ko metti mooy dafa takk jabaram. Li nga xam ne mooy dal moodu moodu yépp mooy takk sa jabar, bàyyi ko Sénégal, toog fii bitim réew di liggéey, di ko toppatoo, foog ne day toog xaar sëyal la mu ëmb sa ginnaaw. Loolu moom histoire moodu moodu yi la, mooy seen problème. Waaw, dañu foog ne jigéen ñu njëkk ñi daan am toog di xaar seen jëkkër, loolu mi ngi am ba tey, loolu amatul. Xale yi jigéen ñi léegi ay pervers sexuel lañ. Jigéen ñi nga daan takk ñuy toog di sëy mooy jigéen ñi nga xam ne da nga leen daan dem di leen doxaan, fekk leen ci seen tànki yaay, fekk leen ci seen tànki papa, ñu maye leen, ñu sëyal la sëy bu rekle. Waaye du jigéen ñi nga xam ne Facebook nga leen di gisee, wala TikTok, wala Instagram, wala nga gis leen ñu paccal, wala nga gis leen ñu xeesal ba weex tàll, génne seeni jumbax, defar seeni wang, nga takk leen. Ñooñu tabaar fakàlla, boo leen takkee lii bu ci amee tamit du la bett. Mais man li ma jàng ci cas bi mooy comme moom ni mu ko waxee, mën na nekk noonu. Nee na la soow mi amul, Kali, soow mi amul. Ba pare jour bi jàng yi Xam naa waa ji séeréer la, moo tax mu naan jàng yi ak magal gi. Jouru jàng yi ak jouru magal gi du ci la waa ji ëmbal xale bu góor bi, xale bu jigéen bi. Ëmbalu ko ci jouru jàng yi, ëmbalu ko ci jouru magal gi. Su dee sa rakk moo ko ëmbal, ëmbal na ko bu yàgg avant jàng yi, avant magal gi. Parce que nag kaa ma wax la, waa ji ma déglu nii, rakk ji moom actuellement li dal jabar ji metti na ko, mais actuellement rakk ji la bëgg mu génn. Moom situation bi lay bañ ñu teg ko ci kaw rakk ji. Moom waa ji King, situation bi lay dafa bëgg a setal rakk ji. Waaye King, mënoo nekk tamit yow ba Amérique di setal sa rakk joo xam ne mi ngi ba Sénégal. Parce que nañ waxante dëgg nag, yàgg nañ koo gis, ñun ñëpp ay sénégalais lañ, xam nañ li xew. Da ngay gis sa jëkkër, sa mag am jabar dem yoonam, sa jabar gis sa rakk yow nopp ko, wala sa rakk gis sa jabar nopp ko. Loolu moom day am, parce que dafa am loo xam ne da ngeen koo tële. Gis nga góor ñi ni ñuy takkee jabar, am ñeenti jabar, di gis beneen jigéen di ko xelmem, di ko doxaan ci suuf te kenn du ko yëg. Xam nga da ngay gis ko am ñeenti jabar ba pare, ku mu romb doxaan la. Désir boobu nekk ci góor ba tax day am ñeenti jabar, waaye jabar yi duñ ko doy ba muy wër di doxaan. Am na jigéen ñoo xam ne tamit désir boobu la ñuy am. Am na jigéen ñoo xam ne mënuñoo yem ci benn góor. Am na jigéen ñoo xam ne tamit dañuy am jëkkër ba pare, waaye góor bu ñu gis nga rafet dañ lay nopp, comme yow góor ni ngay gisee jigéen nopp ko. Noonu la jigéen ñaa ngi nii toog di ma déglu, ñu ngi nii toog. Taa caga jaa ngi toog, ñu yiw ñaa ngi toog, ñi am désir a ngi toog, ñu ngi nii naan mbaaye laal na sama point. Yéen da ngeen foog ni góor kese muy gis nit nopp ko. Gis nga yow góor boo gisee jigéen ni nga koy gisee rek ne waaw ci sa xel, di ko doxaan ci sa xel ba di ko tëddee ci sa xel. Jigéen, yow góor ni ngay gisee jigéen di ko tëddee ci sa xel, am na jigéen yoo xam ne bu ñu gisee góor dañ koy tëddee ci seeni xel, dañ koy nopp, parce que désir la, désir bi dafa partagé. Donc nag yow soo amee jabar joo xam ne yow xam nga jikkoom, parce que yow ci sa biiri wax sànq da nga ne sa jabar Kaliphone da leen ndax am ngeen doom, nga ne ko waaw, nga bëgg a dugg ci sa kaawu doom waaye nanguwoo kii, nga jékki-jékki daan ne bi ma koy takk dafa doon wax ak yeneen góor, da doon wax ak yeneen ñoo xam ne nii bett naa ko trois fois. Yow kon xam nga ne sa jabar jubul. Benn ñaareel bi nga bàyyi ko fa jaar ci Nicaragua bi ñëw fii Amérique toog, bàyyi ko sarak ñu nekk foofu tamit, te nee nga sarak amul jabar, xale bu ndaw la, te xam nga ne xale yi seen deret day tàng tabar fakal la. Te yow sa jabar ji gis naa ko ci photo bi, xale bu xees la bu tuuti. Ñaari xale yu ndaw nag boo leen bàyyee ci kër, liñ naan góor ak jigéen fu ñu wéetee seytaane ñetteel leen. Te sa jabar wax na ci biiri wax, nee na waa ji kese moo mës a tëdd ci lalam, sa lalu mag boo xam ne jabaram moo fa ne, yow rakk gi lan nga fay wuti? Donc man li may wax mooy viol amul. Sar jabar moo gis sa rakk nopp ko ba proposé ko boppam, ñoom ñaar ñu tëddante, wala tamit xaybe bi, wala tamit sa rakk topp sa jabar di ko keleŋaatu, di kaf ak moom kafantu yooyu nga xam ne tàppanteeg yooyu ak yooyu ak yooyu yooyu ba lii am ci. Kon tey bul weddi test ADN boobu ñu la jox, mën na nekk faux tamit, mais mën na nekk vrai. Waaye daal man li ma lay wax mooy su ma doon yow, parce que seetaan naa la ci live, yërëm naa la, su ma doon yow li la Kaliphone Sall wax sànq moom ngay def. Live yi du tax lii am am na ba pare, su ko gënut a yàq du ko gën a defar. Ndax tey sa rakk mi ngi ci kaso bi, te xam naa ne yow li nga bëgg mooy na sa rakk génn kaso bi. Te yow boo toogee di live di weer sa jabar di ko toroxal, sa jabar day dem ba ñëññi. Te Sénégal dëkk la boo xam ne du dëkk loi, dëkku doole la, moo mën dëgg, rawatina jigéen. Bu demee ba gañe leen, bu demee ba gañe seen confiance tey jii, tey su ñëwee tey jii dugg fa, gis ni ñu ngi koy toroxal, gis ni ñu ngi koy taf ci live yi, mën na appuyer fi mu appuyer ak ay mbokkam. Te bu boobaa sa rakk mooy gën a sonn, sa rakk la ñuy tëj ba mu am problème boo xam ne ni tey yow doo bëgg fa mu yem. Li ko fay yemale nag mooy yow nga jàpp ci Yàlla, gëm suñu borom bu tedd bi, fase sa jabar, doomi boo leen mënee uuf nga uuf leen, te xam ne bu dee sa rakk la, sa deret la, nga jël leen jur leen. Bu dee tamit mënoo def loolu, nga bàyyi coow li, bàyyi lépp, focus ci sa bopp. Yéen nag xale yi Nicaragua yi, yéen a gën a yokk sax ma dugg ci live bii. Bërki dem bi ma demee Kentucky gii ca xale yu am maanaay dëkk bu riis bi, gëj naa wax ci ñoom waa Kentucky. Saa bu ma duggaan ci live damay wax ci ñoom Kentucky, ñoom laa jëlanteel ak a ñoo am maanaa. Ñoom salon Xadi Baabu, ñoom xalo salon Kiné Gueye, Ñoom Adja Fall suma yaay, nu mu tudd, ñoom Kiné Fall, waa Kentucky, tabar fakàlla, macha Allah, xale ba Fall, Alima Fall mu am maanaama borom xew bu neex be kër gu set gi, waa Kentucky, xale yi VIP, yal na leen Yàlla defal jàmm. Sama or yëpp yéen a ko jënd ak sama parfum, yal na leen Yàlla lafal cat. Barki dem bi ma demee Kentucky, benn xale bu góor bu jaar ci Nicaragua bi dafa ñëw ba ci man, wan ma benn photo, ne ma: "Pape." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Dama doon takk soxna, waaye ñaanal ma ci." Ma ne ko: "Foo takk jabar?" Mu ne ma: Amérique. Ma ne ko: "Amérique?" Mu ne ma: "Sénégal laa takkee jabar." Ma ne ko: "Yow looy takkee Sénégal jabar? Yow yaa ngi dugg, amagoo këyit. Boo dugalee asile, sa asile nangoolaguñ la ko, mayeguñ la asile bi, xamoo kañ ngay am këyit, xamoo kañ ngay génn, nga jël di takk jabar." Mu ne ma: "Non, non, non, xale bi dañoo xamante ba ñu nekkee Sénégal lañ doon génn, nangama nangam." Ma ne ko: "Yéen da ngeen dugg ci dëkk bii, seen am këyit leeragul. Yal na leen Yàlla dimbali, président bu baax ñëw toog may leen këyit, waaye yow leeragul ne ndax di nga am këyit. Yaa ngi toll ci guddi yu bëri satagul, looy takkee ku nekk Sénégal? Bu boobaa yow yaay perte, ndax yow xamagoo ndax di nga dem wala doo dem. Loo liggéey yëkkati jox ko, te xam ne boo takkee nit Sénégal tey dalay teg bët, ay mbokkam teg la bët, yaayam teg la bët. Bu xew amee mu ne la: 'Sama jëkkër yónnee ma nangam.' Bu Tabaski jotee nga yónnee, bu la nangam nga yónnee. Te yow yaa ngi toog fii te xale nga, te leer na la yow mun nga fee toog 5 ans wala 10 ans, ndax ku ne xam na ne Amérique kàmb la. Sëgëm ñi nga xam ne jaaruñu ci Nicaragua bi, jaaruñu ci ay booda sax, ñoom ñoo dugg ci dëkk bi def fi ay 10 ans, 20 ans, mënuñoo am kayit. Asamala ak yow mi nga xam ne dangaa jaar ci dëkk boo ci yoon boo xam ne nii tey pour am kayit du yomb ci yow. Mais xale yi takkante la ñu jël, takkante dem di takki jabar, un, deux, trois, ñu ne takk nañ jabar, di waree ne Sénégal ñu ngi Amérique, ñu ngi nangama nangam. Lii rek moo ci am. Koo ci liggéey sa xaale ba pare yónnee ko Sénégal dem takk ji jabar, xale bu jigéen bi day dem am faram bu koy coqor ngóotal, parce que nee naa la xale yu jigéenu jamono jii bokkut ak xale yu jigéenu maami njëkk ya. Maami njëkk ya ñoo daan toog di xaar seeni jëkkër ñu dem tukki ji 4 at ñëw fekk si leen, wala ñu tukki 10 at fekk si leen. Waaye xale yii dañoo xam se tëddante, xam fawum taat ca ba ñu amee 2 ans, 3 ans, 4 ans ba 5 ans, 14 ans ñu ñam góor. Buñ ko ñamee nag, te am na foo xam ne ñi ngay toogee yow góor, boo tukkee ñëw fii ci Nicaragua gii wala nga jaar ci visa bi ñëw Europe, soo ñëwee ni nga mënut a muñee jigéen, noonu la jigéen ñi tamit mënut a muñee góor. Donc li ma leen conseillé mooy yow King, gis naa la yaa ngi Amérique, te Amérique stress bi dafa bari. Benn dëkk bi nga dëkk yow kese dafay metti ci yow, ndax yaa ngi bàyyi dëkk Sénégal, bàyyi say waajur, bàyyi say mbokk, bàyyi loolu yëpp, loolu stress la. Ñaar, nga ñëw ci dëkk boo xam ne chaque jour da ngay xëy di liggéey suba ngoon guddeeg bëccëg. Ñett tamit nga bëgg cee boole problème bii, day indi problème bu baree baree bare ci yow. Su ma doon yow, nga bàyyi problème bi mu jeex, nga toppatoo ta soxla. Yéen xale yi jaar ci booda bii, bàyyi leen takk gu metti gi. Man sax dama leen doon tere ngeen di takkante ci Nicara plus Nicara. Léegi Nicara Nicara nañ takkante, ndax loolu sax bénéfice la. Bu ngeen ci amul kayit sax, di ngeen ci am sëy wala ngeen am ci doom. Ñaari Nicara takkante leen. Xam nga bu njëkkoon dama leen ne bu Nicara takk Nicara, na Nicara takkanteeg visa. Léegi yéen Nicara yi takkante leen, ndax yéen a ngi gisante. Bu kii nekkee Chicago, kii nekk New York, ngeen jënd billet fekkante. Mais takk ku nekk Sénégal pour lan? Yow xamagoo kañ ngay dem, amagoo këyit, paa bi ci nel bi mayewul këyit, asile yaa ngi nii accepté tuñ ko. Ñi nga xam ne dañ daan dugal asile sax ñu leen di jox rendez-vous, joxatuñ leen rendez-vous. Léegi nga yëkkati say millions liggéey ko pare takk jabar bàyyi ko. Ma ni sa rakk koy yéeg di ko wàcc, wala koñ ba yéeg di ko wàcc, wala sa nijaay wala sa papa. Lii nag laa lay conseillé.